Ndoowee mooy rakku Mame Bassine bi nga xamante ne nii dañ ko takkal wujju. Bi ñu ko takkalee wujju, Mame Bassine demoon fa. Bi mu fa demee ànd ak rakk ji gunge ko, wax dëgg Yàlla. Takkal ko ba mu jekk, sëgam jàmbur yi la koy defal, nee naa ko gën rakkam. Ah, takkal ko ba mu jekk, defal ko ba mu jekk, xale ba daal di dem. Bi mu demee ñu naan ay kii war a njëkk a dugg, kii war a njëkk a dugg, ci ay détails yu kenn xamut. Ba mu écarté fa, xeex fa, xuloo fa. Man je suis entièrement d'accord avec Mame Bassine.
Lu tax?
Mbokk ndey koy jur.
Lu tax?
Te deret bu yëngoo rek yëngu na. Ndax dama lay wax tey histoire boo xamante ne nii du ma Samba ko dund, du ma Demba ko dund. Le sang les ça se lave en famille. Man mii maa liggéey Maram Mbaye, man maa ko dund ak sama mag. Bi nga xamante ne nii jëkkëram da ko takk ci farata la sunna sama xam teg ko fa mu war a teg ko fa mu war a toog. Bi mu ko tegee fa mu war a toog, fii la xewee, cité Adja Marème Diop Makhtar bii ci boo passé Petit Mbao. Am koo xamante ne daf ko confier boppam, def ko comme xaritam. Ndax bokk gi la sax, boo xoolee na kooku géwal la, waaye moo jël bu doon géwal yi nee naa ko mu bëgg lépp la moo ci nekk jaaro baaraam bi. Ndax li tax mu nekk jaaro baaraam bi laay ñëw encore une fois, xasuma kenn. Bi jëkkëram nekkee réew ma, mu confier kooku boppam. Lu ne moo xamante kooku moom, bu ñuy dem ñooy ànd ak lépp. Kaf gi, foog gi, ree gi, lu nekk. Yaa ngi dégg? Lépp lu nga xamante ne doon na ko def, maanaam xam nga jigéen moom di nga nekk di dem neexal sa sëy ak yooyu yëpp. Mun rencontré jëkkër ji A ba Z, ana xarit. Jëkkër ji ñëw, xamal ko ne durant bi ma nekkee fee, bis nangam ba nga defee nangam, bis nangam ba nga defee nangam. Waaye yooyu yëpp c'est des futilités. Ay kii yi nga xam te ni insensé la. Bu fekkoon bis nangam bi nga ma ba nga ba mu la bettee góor, bis nangam ba nga amee far, mu gën a ñaaw. Na xaritam boobu taxaw suuf ko tey ci jëkkëram. Ay doomam yu góor téye nañ ay vidéo yoo xamante ni intime la. Li ko gën a ñaaw, jëkkëram fekk na ko ak far, fase ko diggu bëccëg. Yaa ngi dégg? Mu nekk ak sama jëkkëru mag bi di génn ak moom, di yàttaa yu mbeeg moom, kooku di ko utiliser comme morceau febeere. Yaa ngi dégg? Bis jot, jëkkër sama jëkkëru mag ji ñëw. Bi mu ñëwee mu indi scandale, tëgg ay mbir, fenal ko, ni ko moom sama jëkkër, moom xaritam mi ngi mel ni man ma ñëw ni la man dama la may sama jëkkër. Yow boo dee nit di gor nooy def? Tey loolu noonu mën na indi scandale bu toll noonu. Xam nga ni kon y a des mensonges dedans. Coow li daal di jolli. Bi coow li jollee ba sama mag sëyam deñee noonu, te sëy ba muy dañ, xam nga ñun ay gaynde ñoo wax naa la ñun ba tàyyi ñun ñooy fasewaat te kenn duñu fase. Wax dëgg Yàlla, ñu quitté dem fa ñu juddoo, fa ñu yaroo, fa ñu màggee, fan ñu fekkoon bañ dégg daali dégg fa wiiw, mu delluwaat fa. Waaye kee tey amul ndam, ndaxte ba ko xale bi góor bi utiliser ba mel ni mosto fa beer, da koo takk ba mu dëgër ci digg cité ama jàmbaram Jóob Maxtaar bi, jéggi ko dem takk ji benn xale bu tuuti, bàyyi ko. Waaye yow kii daram bi yàquwul, aajoom fajuwul, la mu bëggoon amu ko. Ba loolu amee, man dama débarqué maag sama mag biir këram nañ ko fekk ci sañul génn. Lu mu ko waxul amul, parce que mbokk ndeye koy jur. Te deret dafa fort. Mame Bassine ba mu yëngu xamul ko yënguloo. Mame Bassine li mu def sax dafa sedd. Man bu doon man car rapide agresseur laa yóbbu.
Déet waay.
Yor sama caaye joo xamante ne nii su ma firee jaasi ji, jaasi yooyu ñuy paqueté, nga xam ne doo defee nii rek jaasi danaan cuy, yooyu laay yóbbaale. Yaa ngi dégg? Man je suis entièrement d'accord avec Mame Bassine, parce que mbokk mu ndey moo koy jur. Mu metti ñëpp nag, ku ci nekk gisee ko sa version, naan kii am na classe, amu classe.
Mbokk ndey koy jur.
Am classe weesuwut. Tey ñu defal la la neen dañ la may premier njëkk nga, te ku ne xam na ni wujj nu muy changé vie wu jàmbur. Ndax day tax nga soxor. Day mélanger sa diggante ak sa jëkkër. Te wujj yi tamit dafa nekk loo nga xamante ne bu fekkoon dafa ñëw li nga yore la yore, amul problème. Mais xale yi dañuy ñëw indiwaale baas ba ak mbàjji, téeñu ko, jël seen loxo bi ñoo yor loxlaan fu ne ñu dugg fa. Waaye yow Mame Bassine, elle a entièrement raison, je suis parfaitement d'accord avec.
Non, man de j'ai rien contre le fait mu def.
Waaw.
Parce que deret dafa fort. Te Mame Bassine ku ko xam, xam ko ci tey, xam ko ci dal, xam ko ci bëgg boppam, xam ko ci bëgg nawleem. Mu nekk xale bu baax, mu nekk jéeg bu riche, macha Allah, je touche du bois. Mame Bassine def katu lu baax la. Kon lam def ci rakkam jooju da koy def ci jàmbur yi. Kon bul buti ko def ko ci rakkam, ñëw fa am nu ma demee, mais réaction bi mu def noonu rek la mën a def. Nit nit la. Am na yenn situation yoo xam ne parfois nit da ciy def dara, ñu pare blâmer ko, dafa ñàkk classe, dafa ñàkk personnalité. Fekk na yow nit que la mu def, yow bu doon sa position la, yow nga def pur pur ngay def. Parce que attention nag, deret dafa fort, te ku laal sa deret laal na la. Ak noo mën a mel ci àdduna, ak noo mën a toll ci àdduna, ku ne colaas sa deret bii, man sama rakk jee sama kër ga di amee ko la jàll ba di ko ni de passage, ku ko laal laal nga ma.
Waaw.
Ku ko xuri xuri nga ma, ku ko matt matt nga ma, ku ko gajj gajj nga ma. Parce que deret moo mel noonu, rakkate na, rawatina nag rakk joo xamante yéen a bokk. Mais am na yoo xam ne c'est pas joli. Réew mi ñoo war a xoolaat seen yëf te defaraat seen i mbir, te xam ne wujju du dara lu dul bokk wërsëg. Nit ki yow mi nga xam yow yaa mujjee ñëw, yow yaa war a moo féete woo côté rakk, xam ne kii kat maay mooy sama mag, man maay rakkam, nga jël uufu ci moom, bootu ci moom, Toltolaan ko am na looy bëgg sa jëkkër loo xam te ni bu aaw ba nga fa fekk boo ko amee noo ko considéré, lépp loo bëgg soo ba ngoon jot mën nga ko am sa borom kër doo am problème.
Mais le contraire bi am nag, góor ñee jaxase.
Mais léegi contraire bi am, góor ñooy jaxase.
Góor ñee jaxase.
Ñooy dem ne la Hee ay yow aji mas bàyyi ma man.
Gis nga. Yaa ngi dégg ci biir doxaan gi lay doxaan, yow xale bu jigéen bi ci ne ni ñëw, man gis naa ko fi, gisatu ko fi, nit ñëw na di ma fréquenté ba takk mës na am suñu diggante sax, mais da doon yërëm tollu ba ma naan mais kii jabaram yi est-ce que duñu ay rebelle na soxor.
Merci.
Ma yërëm ko, bu waxee rek nga ni gongo, bu jëfee rek nga xeeb ko, ay di naan ay duuli pran. Man maa ragal góor gu yàq jabaram. Man góor ba ma sessee ba minuit yor sa jabar, man duma la ñemee.
Dëgg la.
Góor boo taxawee une deux trois sa jabar di la woo nga koy minimiser, man duma la ñemee.
Dëgg la.
Góor bis boo taxawee dem di sous-estimer sa jabar di ma yëkkati, man duma la ñemee. Xam nga ban góor laa bëgg? Góor gu ragal jabaram. Damaa bëgg góor gu am kersa jabaram. Damaa bëgg góor gu nga xamante ni tubaarikàlla dafay bëgg honneur jabaram. Damaa bëgg góor guy toppatoo jabaram. Mais góor yi léegi, la majeure partie population bi, góor ñëppay jaxase di yàq seen deru jabar yi, yàq yaay Baba Diagne, Mama Tari Mbaye Diagne, te ñoo te boo dawalee ñoom 2 mois rek xeeb leen. Barki Cheikh Abdou Karim, loolu fan nañ ko teg? Góor ñi ñoo jaxase. Ndax Mame Bassine tey jii moom li mu def, elle a entièrement raison.
Ñoo jaxase.
Man de bu doon mu ne man bu doon man bu ko ëpp laa def, man damay débarquer ba ci sa biir kër, waddoo Decotex, tëggal la gàjjooli njaay du mujj fenn. Xam nga ni kon kii li mu def dafa sedd, ndax ci biir programme nañ leen bëggoon sous-estimer, mu mettre leen point sur les i, toroxal leen ban mel ni ay Waaw.
Rek la ko si Saa si.
Loolu laa bëgg. Sol shortam dem ci otoom, nee na jël robam bu oyof ñëw takku ba dëgër raatale leen, maa kontaan.
Am na fulla de.
Mais lu ci mënti am daal, Adji Mass Collé, sëy yi moom je pense que ni war nañu ko xool.
Sëy yëpp nga dans le comment.
Am na koro ñu ngi doon waxtaanee thème bu am solo, ma ni woon nañ def benn plateau spécial parce que je pense que ni mariage Sénégal bari na affaire yoo xamante ne war nañu ko waxtaanee, problème yi bari na ci loolu. Des fois bu nekkul wujju peccorgo yi, bu nekkul
Mais li Adji Mass wax rek a ci nekk.
Wujju peccar go yi góor yi nag.
Bu nekkul voilà ci côté yu góor yi. Ci côté
Wujju peccar go du jigéen rek la léegi.
Mais Adji Mass, est-ce que tu sais que li nga wax ne mooy li am, góor ñi ñoo tas seen
Donc problème yi bari na ci.
Ñoo tas seen
kër yi. Góor yi ñoo bëggatul sax déjà seen jabar yi juboo. Góor yi ci bari tey bu ñu takkee aawa dañuy préférer dem ci ñaareel ba yàq aaw ba, bu ñu wuti ko dem ci aaw ba yàq ñaareel ba. Yow ku jigéen ki boo amul bopp tuuti da ngay ne man sama jëkkër ji kat moom mooy ki gën, waaye sama wujj mooy ki baax ki. Te bu ngeen ko jàngatee ba ci biir a biir a biir a biir, mbonte gi du kenn ku dul ci góor yi nga xam moo tax ñëpp war leen a yemale ñu doon benn, War a defal këram, waaye ngay fen fii di fen fee.
Di fen.
Bu ko defee yow xale bu góor bu la seetsee premièrement nee naa man góor bu ma ñeewul sa jabar du ma sëy ak yow.
Bu foofu nag erreur la. Xam nga lan moo tax? Mbaa xam nga ni xale jigéen ñi léegi dañoo Yor seen kii dañoo am jom.
Du ma sëy ak yow, ça veut dire que amoo jëkkër.
Amoo jëkkër.
Ah.
D'accord.
Loolu erreur la.
Collé.
Xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax?
Ah, man nga wax.
Waaw.
Ah ok.
Foofu xam nga lan moo tax Ami Collé may ñëw foofu ni la bu def nañ très attention.
Célibataire.
Gis nga jigéen mi ngi fi.
Célibataire. Waaw.
Moo tax nga gaaw a énervé.
Ñaari émission ci plateau bi.
Jigéen ah jigéen Ami Collé foofu ñu bëri ñu ngi fay nagé wu ci erreur.
Ñu may Adji Mass
Parce que jigéen ñi léegi ñoo yor seen bopp.
Noo yor seen bopp. Tey je précise bien mais Tey bala nga koo xam.
Eh, ba leen góor ñi nag góor Góor ñaa ngi gérer nag.
Bala nga koo xam sëy la góor ba nga classé ko defarwaat, day mel ni jakarta ak livreur ak temple nag ceeli day bëgg kolewu sa wet, ñu foog ni yow jekk bi nga jekk moom moo ko waral, or yi nga takk moo ko waral, sa belli bi moo ko waral, sa las sa ndeeru gi moo ko waral, téléphone ukkin Rii lii bu ko defee ñu naan ay ja aw ba jekk damay dugg ci moom.
Dëgg la.
Boo duggee ci moom pes ngelaw, boo duggee ci moom pes ngelaw, di nga yelwaan ba sa loxo bi congelé.
Cheikh bi, par rapport ak góor ñi, ñi nga xamante ni dañuy yor généralement ñaari jabar, ñetti jabar, seen doxalin aussi ci biir kër yi, parce que bari na ci jigéen ñooy waxal, des fois dañ leen di fustiger lu bare bare bare. Ana leen kàddu rek rapidement ñu jeexal aussi ci point bi doo ko jeexalee sa actualité.
Non, jeng moom mënul ñàkk. Far mënul ñàkk, mais jeng ba mu ëpp ba mu fës, moom la ñuy tere. Ndaxte bindin bi Yàlla bind jigéen ñi du benn. Ñaar ñu yemut bind mënuñoo yem cër. Et puis jigéen ñi ni ñuy séyee du benn. Ki nangu mënta yem cër mukk ak ku nanguwul. Ki am toq réew mënta yem ak ki amul toq réew. Donc yemale moom mën nga ko forcer wala jéem ko, mais mënul nekk.
Mënul nekk.
Waaw, loolu moom foog góor ñi jigéen ñi nangul ñu ko. Ñun mënuñoo jub ba ci ñaari jabar ñu yemale, mënta nekk.
Mais l'islam lu mu
Waaw, loolu la, l'islam moom lim digle leer na, yonantu moo ko feeñal, daf ne li Yàlla di séddale ci man yéen a ko yemale, mais xol bi moo ko moom, jox na ko ki ko neex.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc nag mu des ci jàpp confiance, ku gëm ne yow la rek yow la.
Séddale bi ñu yemale ñëpp.
Non, dañuy yemale, bu joxee kii 1000, kii 1000, mais sentiment ci biir xol bi mu ne Yàlla moom xol bi jox na ko ki ko neex.
D'accord.
Léegi nag bal bi mu ngi seen camp, ku nekk na jàpp ne yow la rek.
D'accord.
Def ni paaba.
Waaye
ku ne mu wéet ak ku ne mu wéet ak yow jox la dërëm.
ku nu bëgg nga xam ko, ku nu nopp nga xam ko, ku nu bëgg nga xam ko, ku nu nopp nga xam ko, ku nu cof nga xam ko.
Non, day fekk waa ji du ndaanaan rek.
Ndaanaan.
Mais bu doonee ndaanaan dëgg, kim nobul sax mun na gëm ne moom leen gën a nopp.
Doon ndaanaan ndaanaan ndaanaan, bu la nobee nga xam ko.
Non, kon non, kon trompé du am.
Bu la nobee
Bu dee kuñ nopp nga xam, kon duñ tromper kenn.
Waykat ba waxoon Daagul fa ñu la nobee.
Laaj ma li tax bu la nobee nga xam ko. Góor bu la nobee dalay wàlli bañeel. Boo meree mu mer, boo kontaanee mu kontaan, boo jooyee mu jooy, boo reetaanee mu reetaan.
Je pense que boo waxaloon jigéen ñi doo juum, mais góor la, góoree wax.
Góor yow bàyyi ma góor ñi.
Waaw. Nu ne góoree wax.
Bàyyi ma góor ñi.
Boo ma waxaloon jigéen ñi doo juum, mais góoree wax.
Waxal jigéen ñi, bàyyi ko mu wax ak mu waxal góor
Ah, ne doo ko góor ñi.
Mën nga am ñaar. Ki nga nobul gëm ne moo la gënal sa bakkan bi te tolloogul sa ci tëstan yi.
Parce que góor day tricher.
Da ngay jouer nantement.
Day jouer le jeu.
Nañu buñ naturel.
Non, non.
Buñ naturel da nga génn suñ ko.
Non.
Parce que luñ la mënti wax, am na situation bu ñuy yegg, boo ñu jegee xatal ñu, boo waxee mu déranger, da ñuy may espace bañ soxlawaat la.
Ah, moo lay wane dafa bëgg a découvrir. Wax Vous êtes comme ça.
Non, pas découvrir, non, non. Déedéet, déet.
Doo leen ko bañ.
Taxawal. Defal ndànk, waxeewuma foofu.
Góor découvrir koy bëgg a rey, góor lu bees a koy bëgg a rey.
Waxeewuma foofu. Da ngay am sa jabar sax, bu ngeen paree mu déranger la. Mag ñi dëgg den daan am néegi jabar ak seen néeg, bu ngeen soxlawante rek daje, ku nekk dem. Nit laa lay wax, góor mun ta wax palaasu góor.
Mais loolu c'est dangereux quand même, parce que tamit jigéen dafa bëgg affection.
Surtout.
Jigéen dafa am lu mu soxla. Jigéen du question ko da nga koy soxla rek, après nga utiliser ko ci saa see mu déranger la.
Ba mu sa
Man je me suis dit que kon foofu y a pas d'amour, foofu amul amour, parce que amour fu mu am dëgg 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 dëgg, jamono bi nga koy soxla muy neex ngeen nekk, bu ngeen paree neexaay boobu day gën a neex, parce que le fait que ngay sentir kooram, muy sentir sa bos, ci nga gën a amee yëg-yëg que kii kat am naa benn yëg-yëg bu fort boo xam ne am naa ko ci moom. Mais su fekkee yow boo jëfandikoo ak man, soo paree jàllax mën na le ma déranger la, kon mbëggeel gi ngay wax ci man kon ça n'existe pas.
Ça n'existe pas vraiment.
Dafa am loo xamul, espace ci mbëggeel la bokk.
Non, espace ci mbëggeel bokkut ak espace bi nga xamante ni non.
Espace. Mais
Non, espace su mbëggeel bokkul ak espace bi nga xamante ni
Yow moom dama foogoon ne mag nga, mais bi ñuy waxtaan laa xam ne xale nga. Yàlla na nga màgg.
Allahumma amin ci barke yonent bi. Espace bi.
Xale bu ndaw nga yow, bu la nit ñi gis foog ne mag nga de.
Mais dégg naa sëy mbëggeel.
Non, mais moom li muy wax ni dama bëgg mu xam ne ci biir mbëggeel espace ci la bokk.
Non, espace
Am na nit ñoo xam ne dañ lay bëgg ba bëgg a dee, mais buñ meree bàyyi leen ba ñu giif. Espace boobu mbëggeel daf ko soxla.
Non, bokkul ak mer. Fi
Non, maa ngi ñëw de, déet, maa ngi ñëw.
Waaw.
Yow soo ma dégloo rek dégg.
Ayca.
Dama ne la espace ci mbëggeel la bokk, ma lay jox raison yu tax ma boole ko ci. Ma indil la sentiment bi safaanu mbégte, mer. Aji maas mën naa mer, buggul nga waxal ko, bàyyi ko ba mu dal, loo wax mu dégg la. Mais su wax ji bëree mu saaga la ndey. Bu paree nag am kersa.
Wala nga bàyyi ba guddi. Lépp
Yaa ngi comprendre benn. Mais am na ñoo xam ne tey bu ñuy compter xaalis bugguñ nga dugg ci néeg bi. Yow looy def fii, da nga sob, da nga bañ xaalis bi, moo tax bugguñ la fa, den soxla espace. Mais am na góor goo xam ne tey Bu yëgee mbégteem ak lum la bëgg-bëgg ak loo ko mënti jëral, moment bi mu yëg boppam bëggatut la ci booram.
Espace familial.
Naturellement humain, Yàlla bindee noonu góor. Donc mbëggeel gu mu mën a doon, espace daf ci am.
Non, fu ñëwaatal foofu nga ni.
Dama ne góor.
Waaw.
Xam nga wax naa la mer.
Waaw.
Indi la xaalis commerçant yi.
Waaw.
Ma ñëwal la ci biir néegu sëy.
Waaw.
Fi ngay nekkee ak sa jëkkër, nekk ci li dagan, yow ngay tool bi muy bay ci yow bay yu neex te baax.
Dara safu ko.
Yaa ngi dégg, mu bay ba dakase ba naaf ba bàcc. Su boobaa nag day soxla espace nga may ko ko. Moo tax islam na leen bu ngeen paree sangu ji leen. Bu ngeen sangoo ba pare, yaram yi sax dafa soxlawaat espace, li ñaxoon génn dem.
Dëgg la.
Espace ci mbëggeel la boo màggee rek xam li ma la.
Ngeen génn doxantu, kii aw gauche, kii aw droite.